Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné. Soo paree nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Tey wax ci dog bi faratay njàpp ak ay sunnaam ak ay ngëneelam ak yoonu sib ci jàpp. Faratay njàpp juróom ñaar la. Boo delloo soo di ci xaar nag moo ñëwoon juróom-ñett, ndax xalil baaraami loxo yi moom la wàññiwaale woon. Sëriñ bi dafa toppoon alxaw fii ba tax mu wàññiwaale xalil baaraami loxo yi muy farata muy juróom-ñett, jotoon na ko leeral foofa. Ñu ne nag nangam farata la ak nangam warugar la moom bokkiwut. Ñi ëpp dañuy wax ne xalil baaraami loxo yi warugar la waaye du farata. Warugar la mooy ku ko bàyyi te mënoon ko da nga am bàkkaar ci bàyyi nga ko bàyyi, du tee nag njàpp ma baax. Ñu ne nag farata la moom ku ko bàyyi day mel ni nga bàyyi raxas kanam mbaa beneen farata nga xam ne njàpp ma du baax. Farata bu njëkk bi mooy yéene. Yéene mooy dogu ci def dara, lépp loo dogu ci def ko rek yéene nga ko. Yéene moom daa yomb yomb ba nga xamee ne nit ki ànd sagoom buñ ko newoon defal nangam te bul ko yéene du ko mën, faaw mu yéene ko. Waaye nag yéene des na ko faral di wutal barab boo xam ne maanaam tolluwaay boo xam ne fa lañ koy defee. Mel ne bu dee fii ci jàpp ba mu raxas kanamam raxas bu njëkk ba ca la yéenee joox faratay njàpp, wala mu yéenee yëkkati am topp toj ma ko tax di jàpp, wala mu yéenee man ci njàpp mi lépp luñ ko aaye woon ngir ak ñàkk a jàpp. Mu ne buñ ne ku jàpput sañu fa song rek julli mbaa laal kaamil, kon mën na bu dee jàpp yéene ci njàppam ma mën a def loolee nga xam nañ ko aaye ku jàpput. Kon bu tolloo ci raxas kanamam raxas ba jëkk foofu lay teewloo yéene ji. Mën naa wax rek ci xelam ni yéene na maa joox faratay njàpp mi daal di jàll. Farata ñaareel bi mooy raxas kanam. Raxas kanam farata la. Mën ngaa takk ne raxas bu mu raxas te dajul kanam nga ba matale ko, raxas ba ci sës du mën a ñàkk. Bu raxasee benn yoon dajut setut, boobu ñaareel mënta ñàkk. Bu raxasee boobu ñaareel dajut mu des ba tey, raxasu ñetteel du mën a ñàkk. Kanam gi dañ ko wutal ab guddaay ak ab yaatuwaay nga mën a xam fa mu tàmbalee fa mu yem. Guddaay bi moo tàmbalee fa kawar baaxoo saxe ci jëba ba ca suuf sikkim ba. Bu dee koo xam dafa leel loolee saxul kawar te bokk ca bopp ba, du ko raxasaale ci kanam gi, loola nga bokk ca bopp ba bu masaa na ko masaa. Bu dee ku yiif maanaam kawaram sax ba ci jëbi, du tee loolee mu raxasaale ko, ndax loola ci kanam nga la bokk. Dañuy seet rek fa nga xam ne fa la kawar baaxoo saxe ci jëba, ñu ne foofa la kanam gi tàmbalee ci guddaay ba wàcc nag ci suuf sikkim bi. Yaatuwaay bi nag moo tàmbalee ci nobbee wër ba ca nobbee, nga xam ne kaabaab geeg diggante boobu yëpp mi ngi bokk ci kanam gi. Te it na nemmiku ruq yi nga xamee ne mën nañoo nekk ci kanam ni ki xóot-xóotu bët yi ak la nga xam ne moo dox diggante ñaari pax yi bakkan yi, ak sax bu fekkee bakkanam dafa coppooral fa mu tiim bu yeexee ndox ma dee barase ko rek jàll, ak sax bu ñebee ni nga xam ne moom la Yàlla bindee gémmiñam mu ñebe noona lay feeñ ci kaw tuñ ja na ko raxas. Bu fàtte itam suuf tuñ mi, rawante na kanamam am ay ras-ras. Su amee ay ras-ras war na koo nemmi ko bu baax a baax. Su fekkee saxul sikkim moom day raxas rek fa kawar ga waroon na sax bu ko amoon ni muy raxasee fa ca des ni ki digg jëba. Bu fekkee nag sikkim moom dafa sax kawar, dañ koy teqale muy sikkim bu fat bari kawar ba nga xam ne boo xool doo séen Fa kawar ga saxe ak kawar ga ñàkk bari, nga xam ne boo dee xool di seen fa kawar ga saxe. Su dee ne boo dee xool di seen fa kawar ga saxe, kon faaw dañ ko war a yëngal ba ndox ma dugg ca biir. Su fekkee sikkim ba daa fatt nag bari kawar ba nga xamee ne doo seen fa kawar ga saxe, boo ko yëngalee rek aw sa loxo ci kaw boole ca raxas ci kawar yi nga xam ne ñooy lang bu daal di doy. Farat ñetteel bi mooy raxas ñaari loxo yi, raxas loxo ndeyjoor ak bopp càmmooñ, nga boole ca nag xalil baaraami loxo yi, mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma diggante ba na nga ko nemmiku bu baax, ndax ni Yàlla binde baaraami loxo mooy dañoo sore. Boo raxas loxo yi da nga tàmbalee ca baaraam ya ba ëmb conc ya tuuti, ba ngay tàmbali sax raxasoon nga loxo yi tàmbalee ca ci baaraam ba ci tikku jara, waaye boobu àggagoo woon ci raxas kanam fa nga yéenee. Kon boo tolloo ci raxas loxo yi ngay baamuwaat la nga jotoon raxas ci loxo yi far tàmbalee ca baaraam yi rek mu wuti conc la, conc la itam yemale ci képp ndax xaw a jafe ñu bëgg nga dem ba ëmb ko tuuti. Farata ñeenteel bi mooy masaa bopp bi ba mu daj. Dañuy dem di wàññi ko nag, waaye dem bi mooy doon farata, dellu si bi doon sunna. Booy masaa nag yaa ngi tàmbalee ci fi kawar baaxoo saxee ci jëbi, bu fekkee da ngaa leel loolee saxu kawar na nga ko masaa waale ndax ci bopp bi la bokk. Loolu ba ca doq ga, bul bàyyi dara nag ci bopp bi, lépp ngay masaa. Foofu nag ngirum Maalik moom dañ fee indi ak jafeel lool lool, wax ne bu fekkee kooko daal léttu, moo xam góor la moo xam jigéen la, la mu léttoo bu xasee mat yetti wëñ jëm ca kaw rek, bu dee jàppoo bu dee sangoo daa war a firi létt ya, muy mbir mu diis a diis. Su fekkee la mu léttoo nag day genn wëñ mbaa ñaar, moo xam ci jàpp la moo xam ci cangaay la, li fekk dëgërul rek du jara dindi, mën na koo bàyyi noona. Waaye la muy doon doon genn wëñ mbaa yaari wëñ itam bu tee bu dëgëree kan ñoom ñu ne dañ koy firi faw. Mu des nag bu fekkoon ne dafa létt rek kawaram jàppale ko waaye boolewu ci geneen wëñ, kooku moom nee nañu bu dee jàpp moom lu mu dëgër dëgër du jar mu di ko firi, waaye nag bu dee cangaay moom bu dëgëree rek ba ndox mënu koo dugg ñu war koo firi. Ba tey ñu seetlu ne ni nga mën a tiimalee sa loxo ndox mi xel nga raxas wala sa tànk fekku ci massa bopp bi, massa bopp bi moom faaw nga jël ndox ma ci say loxo door a massa bopp bi. Mel ne bu doon taw, taw bi sotti rek noonu ci sa bopp nga raay raayal bàyyi du doy, faaw ngay taatan ndox mi ci say loxo door a yóbbu loxo yi nag massa bopp ba. Bu dee wax ngëneeli njàpp yi dana ca wanewaale ne booy massa bopp bi tàmbalee ca jëba fa kawar baaxoo saxe wéy ba ca doq ga door a wàññiku ba ci jëbi ngëneel la, waaye boo tàmbalee woon ca doq ga di massa ba ci jëbi nga delluwaat ba ca doq ga itam mu baax. Ku jàpp ba noppi daldi lewiku mbaa mu watu, du tax ñu ne ko fa weyi nekkoon demal raxasi ko, mbaa ñu naa ko ndegam wat nga sa bopp demal massa jëmmi deru bopp wi. Ba muy jàpp daal weyi mi ngi woon ci moom, kawaru bopp ba ma nga woon ca moom. Gannaaw ba nag bu fa watoo mbaa mu lewu ko fa te njàppam moom it tëjut, duñ ko ca wax dara, day bàyyi noonu rek. Ab sikki moom bari woon kawar, ba mu jàppee ba noppi nag mu wat sikkim ba, nga xam ne njàpp moom tëjut waaye wat na sikkim ba, ndax daañu ko digal mu dem raxas fa kawar ga nekkoon wala deesu ko digal. Wax ji gën a wóor mooy kenn du ko wax dara, mën naa bàyyi noonu rek. Moo xam kawar ga dafa saxoon bu baax a baax ci sikkim ba am dafa saxan rek sax bu yem.
Mën na bàyyi noonu rek. Waaye ñu fàttalee foofu ne dañuy aaye ko wat sikkim ba mu set wecc. Te lay sunna moom mooy bàyyi kawar sikkim ba muy gudd rek di wéy. Wax ji gën a wóor mooy wat sikkim ba mu set mook ay mustaas dafa araam, nga xam ne ku ko def sax àttekat bi war koo yar ba mu bañ koo defati. Farata juróomeel bi mooy raxas ñaari tànk ñi, ngay boole ñaari tànk ñëpp raxas leen doon farata. Tànk bu ci nekk nag da ngay raxas ba ëmb dojar ya tuuti, ndax yemale ci dojar ya dafa jafe. Day xamle ay dojar nag naa ñaar yax la yoo xam ne dañuy fës te junni, te benn tànk bu ci ne am na ko ca catul yeel ya, waaye dojar moom bari ñu ko xam daal. Booy jàpp nag xalil baaraami tànk yi mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmi ko ko ba mu set, lu mu sopp la ak gul ci sunna. Bu doon nag ci cangaayu farata moom xalil baaraami tànk yi moo xalil baaraami loxo yi ñoo yemoo, lu war lay doon deesu ko sañ a bàyyi. Farata juróom benneel ci njàpp mooy bomb, muy kanam muy loxo muy tànk. Boo ci xëppee ndox rek bàyyi wala nga raay rek bàyyi te dara dalu la du baax, faaw rek nga bomb ko. Bomb ko nag mën naa def rek bomb ko yem, ndax dañuy bañ boo xëree ci bomb ko bu baax a baax mu indil la jax-jaxi. Soo bombee bomb ko yem rek baax na, waaye bomb googu mënta ñàkk. Dina nag faaw da ngay boole bomb geeg sot ndox mi, man nga sot ndox mi bomb wëlbatiku sottiwaat bombaat. Boo boole yaar yëpp itam di boole sot ndox meeg di bomb it ba tey baax na, waaye duñu sart nag ne faaw nga boole sotti geeg bomb gi, mën nañoo bañ a ànd. Farata juróom ñaareel bi moom la ñu tudd ci téere ndaw yi al fawru gaaw, te jubluwuñ ci gaaw dëgg-dëgg, al muwalaatu muy ak sësale lañ ci jublu. Maanaam boo tàmbalee njàpp rek nga sësale njàpp ma, loo def teg ca la ca topp ba ba ngay noppi, bu la Yàlla bindee gi yeex itam nga xam ne gaawoo du wàññi dara. Li ñu bañ nag mooy ñàkk koo def te yow sotti woo ko te mën nga ko. Mel ne ngay jàpp ba nga raxasee sa kanam nga mel ne jàppatoo di waxtaan mbaa ngay def leneen ba mu yàgg na nga bëgg jàll ci raxas loxo. Loolu ndegam diggante bi yàgg na rek te yaa ko tey, mën ngaa sësale, kon jàpp moom yàqu na, faaw da ngay tàmbaliwaat. Su fekkee da nga koo fàtte woon nag, mel ni nga raxas sa kanam fàtte ne ci njàpp nga nekkoon, wax nga bàyyi koy def leneen mbaa ngay waxtaan, saa yoo ko fàttali koy da ngay jàll rek ndegam defoo fa lu itam jàpp, ndax fàtte Yàlla ko binde nit. Su fekkee ne it da ngaa mënta sësale njàpp ma ndax ndox ma ci boppam daa tuuru mbaa nga defoon dana doy te doyut, foofu am na ay tombi tomb. Su fekkee ne ba ngay wut ndox, ndox ma wóor na ne moom doyoon na mbaa demoon na bopp sax, mbaa boog dogu woon nga ne lii moom doy naa jàppe, ba nga demee nag bay jàpp mu tuuru mbaa la nga dogu woon ne doy na, sa njort moo la nax waaye doyut. Yooyu yaar dañuy wax ne sàgganoo. Kon ba wutiwaatee ndox lu yàgg-yàgg la nga defoon du yàqu, da ngay wéy rek. Mu des nag bu fekkee bay wut ndox da nga doon nattable ba xam lii nga wut doy naa jàppe wala doyut jàppe, da ngaa jort tong mbaa ngay nattable daal naa lii ma wut ci ndox ndax mën naa jàpp mbaa mënta jàpp. Dañuy jàpp ne kon yow da ngaa sàggan, da ngaa war na wut ndox ba mu wóor la ne lii moom doy naa jàpp mbaa ëpp na sax a jàppe. Ndegam nag sàggan nga ba wut loo nattable naa dana doon du doy, soo jàpp ba ci biir mu far jeex te njàpp mu noppi wut, dañuy bàyyi ba nga wutiwaat ndox ba am ko. Soo amee ndox mu ci diggante bi yàggut, yàgg gi am nañu ne cër ba nga mujj raxas rek su woowee ak yàgg la. Am ñu ne cër yëpp la ñuy xool, su fekkee ne jamono ja tàngul seddut bariwul ngelaw mbaa dara, yow ci sa bopp itam ndawoo magewoo, kon say cër yëpp bu fekkee wow na ak yàgg la, bu fekkee cër yëpp wowagut kon du yàgg. Am ñu ne yàggaay ba dañ koy seet rek ci aada, mooy bu ne woon ndax boobaa léegi yàgg na, ñu ne waaw yàgg na kay, mbaa ñu ne yàggut kay, nga xam ne koy takk rek ci nañ xamee foofu ak yàgg. Loolu nag daa mel ni moo gën a neex a takk.
Waaye daal ba nga wut ndox moom, bu fekkee dangaa sàggan ba wut loo xam ne yaa ngi nattable doy na am doyut, ba nga jàpp nag laata njàpp may àgg ndox ma far jeex, kon boo wutiwaatee ndox laata nga koy am mu yàgg, la nga defoon njàpp ma yàqu na, da nga koy tàmbaliwaat. Bu fekkee ne yàggut nag nga wéy, la nga defoon baax na. Yàgg googu nag moom nga dégg ñu wax ci wuute yu bari yooyu.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.